Laxtuma, dawuma, lu ma def nag ci sama coobare la. Loolu nag di kàddu yu njëkk yu Diary Sow, moom étudiante Sénégal boobu nekk ci France. Ay fan yi ñu doon ko wër mu réer, kenn xamu ci lu mu nekk. Bind na bataaxal nag Serigne Mbaye Thiam mi nga xam te ne moom lañ ko bàyyilee, dindi leeral ci mbir ya nag la demee ak la mu def. Leeraleek Aminata Dieng.
Sama njaatige, nuyu naa la. Sama bataaxal bi, ci ndorteel bi laa lay yégal ni li may bind ak dal xel laa ko bindee. Mu mel ni noonu laa xëyee dem sama yoon ni mes. Yenn ci wax yi la Diary Sow bind, yónnee ko ki ñu ko bàyyale woon di Serigne Mbaye Thiam. Moom mi le sax moo fësal wax yi gannaaw ba mu ci waxtaanee ak njabootu xale bu jigéen bi. Ki fi nekkoon ministre bi yor wàllum njàng mi, jamono ji ñu jox ko ndox mi, mi ngi dalal xelu sénégalais yi, di leen jaajëfal ci seen taxawaay. Ci bataaxalam bile, xale bu jigéen bi nee na moo dem ci coobare boppam. Moom miy leeral ni pression taxu kaa dem wala boog confinement ba ñu amaloon ca France. Diary Sow ci bataaxalam bi nee na rëccul, même bu fekkee ni li mu def osé na loolu te metti naa dégg. Nga xamante ni jamono ji ñi ngi wax ci moom lu bari, génn na fi mu làkkatu di dalal xelu waa këram ak ñi ko doon seet. Ci ay mbindam mi ngi wax ki ñu ko bàyyale: "Sama njaatinge, maa ngi ci jàmm, maa ngi fu wóor te maa ngi leen di baalu àq bu baax a baax."
Aminata Dieng wax ci leneen di wàllu mbas mi ak ñi nga xam te ne ñooy gone taalibe yi nekk ci mbedd ñi. Buñ sukkandikoo nag ci gëstu boo xam te ne ONG bi di Save the Children, di kuréel gu taxaw ngir aar tu tànk yi, moom moo ko amal. Nee ñu nag mbas mi, xale yi taalibe yi ci am jàngoro ji bëriwul, waaye nag liñ nemmeeku moo di ne nag juróom na ni loraange, ndaxte ak couvre-feu bi gone yi nag reer da leen di jafe, ndax doot ñu mën a guddi gi génn di yalwaani reer. Papa Balla Gueye.
Mbas mi laalu leen bu baax a baax. Loolee moo tukkee ci jàngat gi nga xam ne Save the Children daal na koy santaane ci lépp lu jëm ci jamonoy coronavirus bi nga xam ne ñu ngi koy dund boobaak léegi. Terewul nag taalibe yi yëg nañ bu baax a baax lépp lu jëm ci wàllum tere yi nga xamante ne tere woon nañ ko ci dem beeg dikk bi, waaye tamit ci wàllum wérgu yaram gile. Suñu sukkandikoo ba tey ci jàngat googi, 10 taalibe yoo jël juróom-ñaar yi yëg nañ bu baax a baax jafe-jafe dem ak dikk ci jamonoy couvre-feu bile, waaye tamit ci lépp lu jëm ci wàllum yalwaan ga nga xam ne moom lañ ko daan def. Loolee tax na sax ci xayma lu tolloog 100 boo jël 85 yeeg lu topp yëg nañ bu baax a baax lu ni mel. Moo xam dañ doon xiif, ñàkk am lu ñu lekk ci guddi gi ci jamonoy confinement gi lay ci première vague bi lay. Leneen jafe-jafe goo xam ne nemmeeku nañu ko te rapport bi daal di koy firndeel mooy léeg-léeg mettital yi wala sax ñu daal leen di ber doon na fës itam bu baax a baax. Ay mettital yoo xamante ne mu ngi juddu ci waxtu yu bari yi nga xamante ne dañu koy daal di am ngir daal di mën a jàng, waaye tamit ñàkk am koppar yoo xamante ne moom lañ daan jox seen sëriñ daara yile. Léeg-léeg sax ñu daal leen di dóor, donte am na ci ñoo xam ne wàññi nañ liñ leen doon laaj bés bu nekk. Koppar goo xamante ne bu ñi daan laaj 50 ba ci 40, ñi ko amul nag léeg-léeg nag ñu daal leen di teg ay daan. Loolee tax na sax ci xayma gi lee 10 taalibe yoo jël ñeent yi ñoom nag ñu ngi doon xamle ne léeg-léeg dañ leen daan dóor boole ceeg mettital yi nga xamante ne moom lañ daan teg ci seeni kaw. Lim googee nag gën a daal di bari ci Ndakaaru ak foofee ca Ndar. Daanaka 100 boo jël ci Dakar, 41 yi ak lu topp moom lañ ci daan nemmeeku. Ca Ndar nag 100 boo jël 40 yeeg lu topp ci xayma. Jàngat gi nga xam ne nag ñu ngi ko def ci ñeenti dëkk bokk ci Dakar, Kaffrine, Kolda ak Ndar ci diiru 3 weer yu jàpp saatumbar, octobre ak novembre gi ñu génn. Am na ci nag ay recommandation yoo xam ne jot nañu ko yëkkati, moo xam gën a tàggat sëriñ daara yi ci lépp lu jëm ci àq ak yelleef ci wàllum ndaw yi lay, rawatina ci wàllum diine, gën a yokkaat lépp lu jëm ci wàllum sensibilisation, daal di joxe ay masque ak yu ni mel, waaye tamit yokk koppar gi nga xam ne moom la ñuy jagle daara yi ngir ñu daal di gën a mën a suqaliku ci wàllum koom-koom, waaye tam ci seen wàllum wérgu yaram.
Papa Balla Gueye wax ci leneen jëm ci coowal suuf lu am ca Mbour. Foofu nag ca quartier Mbour Séeréer Poulailler, nee nañ nag benn ONG moo bëgg ñëw jël suuf sa daal di fay nekk. Loolu nag la askan wa te lank ne du ci dal, daañu taxaw xeex, te nag nee nañ duñ ci dellu gannaaw benn yoon. Leeraleek Ramata Anne.
Ña dëkkee ca Mbuur Séeréer Poulailler ñoo ngi mer ba futu. Li waral loole mooy seen terrain bi waa mairie jox benn ONG bu réewum Pakistan ngir ñu fay amal seeni yëngu-yëngu. Boobe ONG di woote ni ñooy àndandoowu Imam Mahdi ci kaw suuf. Li waral waa quartier ba taxaw temm ne boobu projet du fa anto. Dawda Jeey di ab ndaw bu dëkk ca quartier ba di ñu wax yéene ñaaw yi nekk ci ginnaaw projet boobile ONG ba bëgg sumb ca gox ba te autorité dëkk bi ànd si ak ñoom.
Délégué bi yabal ay nit ñooyu ñëw fi toog ak ñun réunion, wax ni ñoom ay Mahdi lay lañ wala ñoom la Yàlla mujjee yónni. Yaa ngi dégg, dem nañ Yoof. Bi ñu demee Yoof, ñu nangul leen seen Mahdi bi. Bi ñu demee Tiwaawan, nangul nañ leen seen Mahdi bi. Ñu dem maanaam Touba, ñu nangul leen seen Mahdi boobu. Maanaam ñu wax ni ñoom maanaam tarixa yi fi des yëpp, yooyu yëpp jeex na.
Ñu ne léegi maanaam tarixa tijaan moo fi des te tuuti moo fi des, te ñoom pare nañ pour jëlee fi yooyu yëpp, parce que ñoom loolu lépp kontatul. Ñoom la Yàlla yónni, ñu nekk ñoo xam ne ñoom ñoo fi mujjee ñëw, ñu ñëw dem si mairie mu jox leen suñu espace bi pour ñoom ñu ñëw tabax fi hôpital.
Samba Sow moom it di mag dëkk ca gox ba di woo kilifa diine yi ak kilifa réew mi ngir ñu jàppale leen ba ñu jotaat seen moomeel.
Ñu ngi tàllal suñu loxo préfet, di ko tàllal autorité yëpp ba ci Macky Sall, président tous les Sénégalais. Ñu ngi koy nangul. Bon, vraiment ñu ngi koy wax ne ko na ci jàpp, ñu ci jàpp, parce que ñun suñu loxo jotul suñu gannaaw ba ñu mën koy xeex. Xeexuñu, ñun dañuy défendre di ñaan ndimbal. Ñu ngi tàllal suñu loxo xalifa général di Mouride, xalifa général Tijane, ñu ngi tàllal bépp borom xam-xam ci Sénégal, ñu ngi lay tàllal loxo pour nga jàppale ñu ci lii.
Ci fan yi weesu, tension bi kenn mënu ko natable, moo ngi xeeñ xunu diggante ndaw Mbuur séeréer pulaay yi ak kilifa yi. Askan boobu le quartier ne loole ab tàmbali kese la. Ramata Anne Mbour, RFM.
Ramata Anne, bu ñu jógee Mbour dañ dellu si fii ci Ndakaaru, wax ba léegi ci coowul suuf bi yoon mu dox diggante mairie bu Pikine Nord ak mairie bu Pikine Ouest. Ñaari maire yooyu nag di xëccoo ak moomeel ci loo xamante ne si ñoom la bokk. Maire bu Pikine Ouest ne rond point Dominique ak tamit lenn ci arène nationale bi ci seen commune lañ bokk, waaye nag loolu waa Pikine Nord ne neen du ci daal, si ñoom la bokk. Kon coow am seen diggante ndongo ka.
Ci tali bu mag fi yemoo ak rond point Dominique, oto yi nag di wàññi seeni vitesse ngir mën a wër rond point bi. Ci bile rond point ñu tabax ci monument boo xamante ni ñi ngi ci bind "Dal leen ak jàmm ci Pikine Nord". Kii di directeur de cabinet bu maire bu Pikine Ouest ni monument bi waruñu ko tabax nag ci biir rond point.
Jaraaf ba muy def rond point bi, du rond point moo ko intéressé au fait, mais ligne bi jëm ca gannaaw moo ko intéressé. Tali Dominique benn la woon 96.
Ba Jaxate ni Pikine Nord danoo war a respecté nag lii di frontière communale yi, ndax jàpp na ni rond point Dominique ci commune bu Pikine Ouest la daal dee bokku.
Décret 96 745 bi nga xamante ni moom moo délimité ñaari communes yi, li mu wax dafa leer. Tali bi jëm ci armée yi, Pikine Ouest da koy jéggi ba jëm ci benn partie bi nga xamante ni tey jii nii mooy partie bi wër arène nationale bi. Donc loolu yëpp Pikine Ouest ko moom. Ñun dañ nekk ci mesure waat li nga xam moom la Pikine Ouest moom. Pikine Ouest mi ngi démarré ci miiru Cité Faysal ba jëm ci centre horticulture bi. Donc loolu nes technopole bi yëpp Pikine Ouest la bokk.
Maire bu Pikine Nord daal dee àddu it ci gile mbir. Kii di maire commune ba di Amadou Diarra ni frontière bi dox diggante ñaari communes yi dara mosu cee soppiku.
Kon boo jógee lisière des Niayes fële cimetière yi, droite intersection bi mooy Cheikh Anta Diop ëmb IPRES. Donc mbedd boobu moom ngay dugg si ba ci rond point Dominique, continuer Dominique bi di dem ba stade Alassane Djigo, nga jub ko jàdd tali bees. Loolu mooy Pikine Nord. Donc ñoom problème mu gëlëm la ñu am.
Mbiicoog mballoo bi ci frontière communale diggante Pikine Ouest ak Pikine Nord, waa Agence nationale de l'aménagement du territoire yëg nañ ko nag depuis août 2020, waaye boobaak léegi waa ANAT ñëwaguñu nag ci terrain.
Wóoluwuma waa ANAT. Réunion ba ñu woote mi bataaxal yi ma leen bind faale wuñ ma.
Pikine Nord amaat tamit geneenuk dossier ci wàlluk délimitation frontière communale daal dee dox nag ci digganteem ak commune bu Sam Notaire bu Guédiawaye. Ndonga ka Pikine, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Lii di secteur hydrocarbure ak wàllu.
161 milliard yu industrie extractive di jóge ci wàllub gaz, pétrole ak wàllub mine indil Sénégal ci 2019, juróom-ñeent yi ci diwaan bu Ndar la jógee. Lu nu mel jóge ci gaz biñ fi war a exploité. Ki nga xamle di Moustapha Fall, di conseiller juridique ci ITIE.
Secteur bi nga xam ne moo fa ëppale mooy secteur minier bi nga xam ne moom biñ xaymaa contribution am nekk na ci 137. Léegi secteur pétrole gaz topp ci, moom mu nekk ci 20 milliards ak 4. Gis nañ ne entreprise yi fi nekk, li ñu fay toll na ci 9 milliards. Essentiellement li ci ëpp mooy entreprise bi naan BP ak entreprise bi naan Cosmos.
Liggéey bu ni mel jóge ci rapport bu Commission nationale ITIE. Suñu dégloo kàddu yu jóge Abdoul Aziz Diop, nekk responsable commission communication, waaye itam di ko ñu toftal ci njiitu Forum civil.
Constitution bi dafa ni peuple bi ñoo moom ressources yi, donc dañ leen koy jébbal. Jébbal bi nag mooy fexe ba li ci rapport bi ñu fesal ko ci anam bu sell, mais anam boo xam ni aussi dafay nekk loo xam ni population yi dinañ ci mën a gis seen bopp, pour ñu mën a wax ci lu ñu xam, mën a laaj seen àq, seen yelleef, di bañ di wax seen xalaat, li ñuy wax ñu teg ko ci firnde.
Résultat rapport 2019 bu ITIE ñu koy xamle ci jamono ji ci diwaan bu Ndar, li nga xamee ni aju na ci wàllub résultat yi ci jógee. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Mohamed Nabi Sila ni des foofa ca Ndar Géej, wax ci leneen jëm ci wàllum ndimbal gi nguur gi war a jox ñi di artisan yi, jëm nag ci jàppale nañ ci mbas mi. Ministre bi ñu dénk wàllu artisanat xam ne ci 20 milliards ak 5 yi neen war a jox, juróom yi ñoom teew na ba pare, tàmbali nañ koo séddale. Ñu déglu ko moom ministre Pape Amadou Ndiaye ci micro Mohamed Nabi Sila.
Mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ci artisanat, président bàyyi na leen xel. Moom moo taxit mu jàppale leen. Artisan bu ne ci ñu bindu woon, ñu jox leen somme bi nga xam ne mooy 150 000 francs ci ndimbal. Lii ñuy def muy njëkk ci li ñu door moom mooy somme 5 milliards, 5 milliards de francs CFA. Suñu góorgóorloo ci tuuti, dinañu seet ak ministère des Finances ci mu jàppandal ba nga xamante ni 25 milliards yi nga xamante ni mooy enveloppe bi nga xam ne président teg na ko ci loxo artisan yi, incha Allah ci diir gu gàtt ñu góorgóorlu ba ku ci ne rek mën a jot ci la nga war a jot. Xam leen ne nag mbir mi ndànk-ndànk la, ñëpp mënuñoo xëy rek ñëpp yor la, mais xam leen ne ñun tamit sunu kéem kàttan dinañ ko def ba mbir mi ci lu gën a gaaw ñëpp mën cee jot. Tey nag ñi ci njëkk a jotlee ñu teg ko sant Yàlla, waaye nag yemuñ ci lii, ñu ngi koy continuer. Li nga xam ne président teg na ko ci suñu loxo, incha Allah dinañ ko dox ba ku ci ne la la war ak la nga war a jot, ñun dinañ góorgóorlu ba nga jot ko.
Mu nekkoon ministre Papa Amadou Ndiaye, di ministre bi ñu dénk wàllu artisanat. Wax lu soxal wàllum mbay mi ak Sonacos, nee na nag ñoom daañu indi ay coppite ci doxalin wi. Ci loolu sax xalaat nañu daal di dindi système carreau usine, maanaam jënd gerte gi ci usines yi. Li ñu bëgg mooy taxawal ñoom ci seen biir kër googu benn direction boo xam te ne mooy yittewoo lépp lu jëm ci wàllum njëndum gerte ci campagne bi. Kii di directeur ba moo di Diagne Fada moo ko xamle gannaaw bi mu wéyal tournée bi mu amal ci biir mi nga ko woon nag ci diwaanu Njaareem. Moo di Diagne Fada, ay kàddoom ñu déglu ko ci micro Babacar Diouf.
Opérateurs yi di wax, producteurs yi di wax, travailleurs Sonacos yi di wax, mais yaakaar naa ne ba président Macky Sall arbitré bon ba pare muy 31 décembre, déggatu leen benn coow, déggatu leen travailleurs Sonacos yi wax, déggatu leen producteurs yi wax, déggatu leen exportateurs yi wax, parce que kenn ku nekk fexe na ba li nga ci war a am nga am ko ci. Ñi bëgg a exporter ña ngay dem di exporter ji, waaye ñun tamit tëral na ay pexe yu nga xam ne fi mu toll nii ci réew mi yëpp suñuy collecte mu ngi jëm kaw. Yaakaar naa tey bu ñu xayma woon li ñu natt ci li ñu am ci Sénégal yëpp ci gerte, boole gerte gi nga xam ne mooy gerte coque, muy gerte xott gi, ñu boole ko ak gerte décortiqué gi nga xam ne jënd nañ ko diggante Kaolack ak Touba, suñu xaymaa yëpp war nañu àgg léegi presque 50 000 tonnes. Mais gëm naa ne ren daal daañu am possibilité sauver campagne bi. Ndax bu ñu ko sauver nag, bu ñu Yàlla mayee ñu war a débat déwén nag, ñu seet réforme yi nga xam ne président Macky Sall da ko proposé pour que Sonacos, au lieu muy croiser ay loxoom rek di xaar opérateur mu indil ko gerte, comme marché bi léegi marché concurrentiel la, Sonacos aussi war a am ay moyens boppam, ay oto boppam, ay personnel boppam, alalu boppam, ay point de collecte boppam pour moom tamit dem jëndi gerte gi ci biir àll bi pour indi ko ci ay usine. Loolu bërki démb conseil d'administration bi daje na, autorisé na Sonacos mu taxawal benn direction achat graine.
Mu nekkoon Modou Diagne Fada di directeur général bu Sonacos. Wax ci liggéeykat yi newoon ca Senelec di ay contractuel, ñoom nag gannaaw bu leen fa jëlee mere neen lool ki directeur général ba di Pape Mademba Bitèye. Nee neen nag moom ñu ko neex lay doxalee, rawatina wàllum jël meek yooyu ay ñu farandoom lay jël ci wàllum politique ak yeneen. Ñoom nga xam te ne ñoo doon liggéey ca Senelec doon jërëjëf taskati xibaar yi démb ci teewaayu Aminata Ba.
Fu ñu jëm, fu ñu jëm, fu ñu jëm?
174 ñi doon liggéeyee ci Senelec, ñoom nag ñuy joxoñ baaraamu tuuma Pape Demba Bitèye. Ñu gis ni anam bu ñaaw la yore bile société. Liggéeykat yi ñu dàqee ci bile société di woo directeur général bu Senelec mu daal di respecter protocole d'accord bi mu signé woon ci atub 2020. Ousseynou Sougou.
Bi ñu defee mobilisation di xeex, di xeex, di xeex, di xeex ba jusqu'au 7 août la ñu DG soog a bindal un protocole d'accord. Léegi protocole d'accord boobu dafa waxoon ni dafay régulariser 15 parmi nous, le reste mu déverser leen dans des sociétés intérimaires, mooy tel que Lian ak Flow ñi nga xam ne ñooñu la Senelec di liggéey. Boobu ba léegi nag def na ko, mais li ci des moom la defatul dara, respecté wul protocole d'accord, parce que cela fait plus de 4 mois ngi nii bi ñu signé protocole d'accord bi gisuñu dara, te puis dafa metti.
Fii ak ay fan bu ñu gisul dara lu leer ci seen biir, dinañ déposer ab lettre de protestation.
Jël ñeesam ay jarbaatam ainsi de suite dugal leen ba pare. Léegi ñun mu bëgg ñu def nan ñun gars yi nga xam ne ñoo ne sama ginnaaw, c'est des pères de famille, ñu ngi dund lu metti depuis 2017 ba léegi. Bu ñu jógee fii, suñu plan d'action ci topp mooy dinañ bind suñu lettre de protestation te dinañ ñëw en masse ñu déposer ko au niveau de la direction générale de la Senelec pour dénoncer le népotisme bi nga xam ne bi tey moom la nekk di def.
Ñi doon liggéeyee ci Senelec jàppee Pape Demba Bitèye ab manipulateur, ndax dañoo gis ne ñu ko neex rek ñoo fay liggéeyee. Ñoom nag ñu ngi leen daal di dàq niki 4 fan ci weeru mars atub 2017, ginnaaw bi ñu amalee ab concours.
Aminata Ba, ñu leeral ne kii di directeur général bu Senelec Pape Mademba Bitèye moom démb leeral na fii ci RFM ci émission Yoon Wi ne nag ñooñu duñu seq Senelec, sequl ñu ak Senelec. Ñun seqanteel mooy société sous-traitant boo xam te ne société intérim la, moom moo leen jëloon. Kon bu ñuy wax ñooñu ñuy waxal ci geneen wàll mu xam ne kon jamono ji Senelec ak Akilee ñu ngi ci waxtaan ngir juboo ci coow li nga xam te ne dox na seen diggante.
RFM Sport.
Yegsi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Ndiogu Diène.
Looy tàmbale?
Wàllu football ak championnat bu Sénégal Ligue 1 bi, niki ëllëg incha Allah la ñoo fas yéene door li nga xam ne moo di quatrième journée bi ci stade Amadou Barry bu Guédiawaye ci bu 16h jotee. Diggante Jaraaf lay daal di daan ak ñii di waa AS Douane ca centre Toubab Dialaw. Ñaari tali dana fa tase ak ñii di waa Ñambur bu Louga. Ca Saly, diggante Jàmbaar lay daal di doon ak Dakar Sacré-Cœur. Tanière Bruno Metsu Mbour. Mbour Petite Côte di fa dalal ñi nga xam te ne ñoo di waa Teungueth FC ca stade Alassane Djigo bu Pikine. AS Pikine diggam ak Génération Foot lay daal di doon. Aline Sitoé Diatta, Casa Sports bu Ziguinchor moo fay daal di dalal ñii di waa Stade de Mbour. Dimanche nag la ñoo fas yéene kon boog jeexal yi lay jongante ci stade Lat Dior bu Thiès. CNEPS Excellence moo fay taseek ak ñii di waa Union Sportive bu Gorée. Match ko nar a am ci diggante Mbour Petite Côte ak Teungueth FC, ñu ngi koy waxtaane. La ko waral nag moo di démb, gannaaw ba fa waa Teungueth FC demee ci stade boobu nga xamante ne moo di La Tanière ngir waajal li nga xam te moo di googule jogante seen diggante ak Mbour Petite Côte, dañ ca daal di am jafe-jafe ndax dañ leen joxoñ baaraama tuuma ni daal dañ fa doon def naka su doonu, maanaam di suul ak ay xon lu ni mel. Ba tax na foofu daal nañ leen fa tey lu toll ak daanaka 2 waxtu daal ngir fexe nu ñu lijjantee lu ni mel. Gannaaw loolee nag, ñi di waa Teungueth FC am na bataaxal bi nga xam te ne siiwal nañ ko ngir weddi lu ni mel. Ñoon la Seck Malal Junior Diagne.
Ci yoon seen daje aser ji la war a doon te mu war a tënkandiku si ñeenteel bi journée championnat national Ligue 1 bu Sénégal. Waaye jongante bi tàmbali na xaat gannaaw ci ba ay tuumalante xonjam ak i xarfa xurfa doxee diggante waa Mbour Petite Côte ak waa Teungueth FC. Ñaari équipe yooyee waras na kon daje mu jëm si ñeenteel bi journée, wante waa Teungueth FC dañoo kon demoon ci ngoonub alxamis ji tàggatu ji ci stade ba nu war a jonganteeg waa Mbour Petite Côte ya, muy stade La Tanière. Foofee la gaaye Mbour ya génnee ay nataal wañe ni kon ñoom waa Tëngéej ya gannaaw tàggatu ba danaa di bëttaale ñax ma, daal di cay suul ay xarfa xurfa ngir kon daan leen foofa. Gannaaw nag ba nu siiwalee boobu lee xabaar, ñii di waa Tëngéej FC itam tontu nañu ci bu gaaw, weddi ba mu set mbooleem seeni tuuma yooyu teg seen kaw, rax ca dolli ne ñoom équipe la wu professionnel wu am yeneen i yitte lu mooy xonjam ak i def yu mel noona. Fi mu toll ni ñoom ne la leen yitteel mooy jongante seen digganteeg waa Mbour Petite Côte, am cab ndam ba noppi gën a wéyal di waajal seen ay jongante ci Afrique. Li wér te wóor mooy coowal xonjam moom du jóge ci réewum Sénégal gi, ndax ci nawetaan ba ci équipe nationale dañ ko fay gis. Kon bu ñaari équipe yi bokkee Ligue 1 di jiiñante xonjam, ligue professionnelle bi war na caa jóg teel laata moo jur yeneeni coow. Aser su waxtu jongante ba jotee foofee ci La Tanière ca Mbour.
Malal Junior Diagne daal di waxtaanee kii di Crépin Diatta. Moom nag dal dina xaatim ak contrat diggante ak AS Monaco, jóge ca Belgique wutali France lu toll ak diiru 5 at. Moom nag ci koppar lu toll ak 10 milliards ak 400 millions la ñu ko daal di kon bokk jëndee. Mu di mbir mi nga xamante ni dana ko amal solo loolu moom Crépin Diatta, ndax dina jóge ci Belgique daal di ñëw ci championnat bu France bi nga xamante ni xëy na foofu lañ koy gën a tegi gët. Loolu nag moom moo di kaddu Serigne Saliou Dia mi nga xamante ne bokk na ci entraîneur yi nekk ci catégorie équipe nationale. Ñu déglu ko ci yaatal.
Belgique la Crépin bu jógee Belgique ñëw Monaco, donc ça veut dire que quelque part Monaco suivre nañu un peu Crépin, ça veut dire que quelque part Monaco xam na un peu potentiel voilà Crépin ak Crépin un peu lu ñu leen mën andil, parce que boo xoolee profil bi mu yor, très vif sur le flanc, très technique, capable de mettre des buts. Monaco, je pense que Kovac, entraîneur bi fa nekk, loolu mooy philosophie, parce que boo xoolee depuis bi mu nekkee Bayern, des joueurs comme Coman yoo xam ne il indi na leen foofu, Coman le français ñëwaat Monaco, il insiste un peu sur des joueurs comme Sofiane. Ça veut dire que son style de jeu un peu dafay coller un peu ak Crépin, son sens du dribble, son sens, voilà, sa capacité un peu à percuter sur le flanc. Donc defe naa loolu moo tax loolu la war a indi Monaco, te Monaco depuis dina ko mën a arranger un peu championnat France li nga xam ne solution yi nga xam dina ko mën a am un peu sur le flanc, dina ko mën a am, et puis dina leen mën a permettre aussi ñu defaraat ci championnat français bi. Donc jour bi defe naa lim ci gagné mën na bari dans la mesure où boo jógee foo xam ni c'est moins médiatique, nga ñëw foo xam ni bët yi dañ lay gën a xool, déjà dina la jox un peu beneen dimension. Deuxièmement, dina permettre aussi Crépin mu découvrir beneen culture football. Je pense que boo xoolee Belgique ak France un peu xaw na différent tuuti, donc France moo xaw a jiitu tuuti Belgique, donc ça veut dire dina permettre un peu mu aguerrir un peu sur tous les aspects. Le fait aussi que mu dégg championnat dina tax mu gën a combler yenn facettes yi nga xam moom la am. Donc ça veut dire que quelque part dina ko progresser loo, dina ko permettre un peu mu découvrir leneen, dina gën a xam lan mooy haut niveau, surtout par rapport ak France bi nga xam ne aussi c'est un championnat aussi qui n'est pas du tout facile.
Daal di waxtaanee championnat ba ca Angleterre. Ni ki démb nag, ca ba ñu doon jeexal seen 18e journée, Liverpool dafa daal di ñàkk ca dëkkam. Loolu nag bëriwul lu muy am, ndax Burnley moo leen fa daal di fekk daan leen 1 bal ci 0. Burnley laata ñu door gi la jogante sax nga féete woon ci 17e place ci classement bi. Seen but nag ko dugal moo di Barnes, penalty la, 83e minute de jeu. Loolu nag lu mu jural Liverpool moo di jamono gi ñu ngi féetee si ñeenteel place, lu tollook 6 poñ daal dox ci diggante mag ñi nga xamante ni ñoo di waa Manchester United féetee ci place bu njëkk bi ci classement bu championnat bu Angleterre. Championnat bu Espagne foofu itam, jàppaleen ni amoon na ay jogante yi nga xamante ni ñu ko doon amal ni ki démb. Ñi nga xamante ne nag ñoo di waa Atlético Madrid gën a dëgëral seen taxawaay ci bopp raw gàddu gi, daanaka sax tàmbale sànni karawaas ba pare am itam ay match retard. Ñoom démb si dañoo mujj am ndam seen digg ak yi di waa Eibar, 2 bal ci 1. Seen ñaari bit yëpp nag ku ko dugal moo di Suarez, di joueur boobu nekkoon ci FC Barcelone laata nag ñu koy libéré mu daal di ñëw foofu la ci Atlético Madrid. Diggante Valence ak Osasuna dañoo daal di match nul, ku ci nekk jot naa dugal moromam benn but. 16e de finale Coupe du Roi ci Espagne itam, démb ñii di waa FC Barcelone mën nañu jàpp ni kon boog sonn nañu lool laata ñu génn ci gile jongante seen diggante ak équipe boobu nga xamante ni ci quatrième division lay évoluer. Ñoom nag ci prolongation la ñoo mujj am ndam. Seen but victoire ku ko dugal moom moo di Ousmane Dembélé, di doomi France. Fàttali barki démb ñi nga xam te ñoo di waa Real Madrid ab mbetteel la ñu amee ci gile jongante, ndax dañoo daal di ñàkk seen diggante ak genn équipe troisième division di ak di benn équipe kon bokk troisième division. Ñu daal di wax ci Coupe d'Italie, huitième de finale. Démb Lazio bu Rome dafa daal di daan ñi nga xam te ne di waa Parme 2 bal ci 1. Jàppale nag niki tey jii dina am ay jongante ñeel championnat bu France, 21e journée si lañ koy daal di door. Paris Saint-Germain féete ci place bu njëkk bi, 20h diggam ak Montpellier lay daal di doon. Ca Allemagne ngi seen 18e journée, Borussia Mönchengladbach tey jii ci ngoon dana tas ak ñi di waa Borussia Dortmund. Ñu daal di waxtaanee championnat d'Afrique des Nations du CHAN. Yëfi nag poule B bi, démb ñaari jongante fa amoon, ñaar yëpp match nul la, un but partout. Congo ak Niger dañoo daal di match nul, ku ci nekk jot a dugal moromam benn but. Noonu itam ci diggante Libye ak République démocratique du Congo. Waa RDC sax ñoom itam ci njeexitalu gi la jongante la ñu mujj kon bokk égalisé. Ñoom ci match gi am na ñeent si ay joueurs yi nga xam te ne bokkuñu si ndax mbas mi di coronavirus moo leen daal di tëral. Noonu itam ak seen entraîneur di Florent Ibenge, moom itamit mbas mi moo ko daal di tëral. Ni ki tey jii groupe C bi nag moom mooy daal di jublu ci ay jonganteem deuxième journée, 16h diggante Maroc lay daal di doon ak Rwanda, 19h Ouganda dana tase ak ñi di waa Togo. Alaaji.
Jaajëf sëñ Cheikh.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu yegg si léegi ci xibaar ñeel wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ànd ceeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Donte ne ñaareelu vague coronavirus bi metti na lool fii ci Sénégal, ñi yëngu ci wàllu aada ba tey ñu ngi wéy di am yaakaar ne ci lu yàggut dara daañu mën a tàmbaliwaat ñoom itam seeni liggéey, yu ci mel ni ñi bokk ci Association des métiers de la musique bu Louga. Loolee waral sax ñuy sàkku ci gouvernement bi ñu mën a woyofal tuuti mesures yi nga xamante ne moom la ñu jël ngir feebar bi bañ a law. Dañ ci déglu njiital AMS foofe ca Louga di Serigne Ibrahima Mbeng, ñu gën ko xam ci turu Vito.
Bu dee région Louga nag, wax dëgg Yàlla nag, on dit que nous sommes la capitale culturelle, maanaam ñun fii daal la cosaan bi sax. Fi cosaan bi sax nag, doomu aadama yi nga xam ne ñoo tax ñu koy wax dañoo liggéeyatul benn yoon. Mel ne ñun ñoo fi indi mbas mi. Mbas mi kay, oto buy dem, nit ñëpp da nga ko li koo ci kay fa la mbas gën a gaawee. Waaye ñooñu may nañ leen ñuy def, ndax nag xañ leen ñuy dem day daal di metti nag. Waaye nag gis nga noonu mu méttee ci ñooñu ñu xañ ñuy dem, noonu la méttee ci ñun ñi nga xam ne aussi suñuy njaboot ci ñun lañu yaakaar. Te ñun xalam googu ñuy wax ak fecc moomu ñuy wax, mais ñun loolu mooy suñu métier. Dëgg la nag, ñëpp la dal, ñëpp lañ tere, waaye am na lu leen may. Loolu ñu may ñëpp na luñ bëggoon nu may nu ci ñu nit tuuti ñu gis ci suñu bopp. Foofu laay waxe. Te gis nga danoo bëggoon moom d'abord bu fekkee ne ci mbas mii la moo tax mu woyofal loxo, mënuñoo jox nag ba jox ñu luñ doy mun ko moom gaa loolu séenuwun ko sax ci moom, ndax da koo mënul. Kon lam ñuy mosal tuuti, mu bàyyi ñun ñu mosal suñu bopp tuuti, ñu boole lam ñuy jox ak li muy tuuti nag sax ba tey du doon lu dara de, waaye mu tane, ndax bu wàññee li ñuy def rek, lu mu ñu mën a jox dootuñu doy. Gisoon noonu lam ñu joxoon, am na ñoo xam ne ba tey jotuñu sax far.
Jaajëfal Abraham Paul Puy mi taataan yile kaddu. Ca Ziguinchor nag ñu ngi fa doon dalal cérémonie présentation téere bi ñu dippee Kana l'enfant du passé, mu di téere boo xamante ne kii di Brigitte Niami ne woon professeur de philosophie ca lycée Djignabo Bassène moom moo ko daal di bind. Ci micro Lamine Ba muy leeral yan thème lay aborder ci biir téere boobule.
Xam nga, nit boo gis li mu dund ci ndawam looloo koy topp. Dama bokk ci famille boo xamante ne suñu waajur bu góor daf ñu mës a sonal ci affaire lecture. Ma màgg ci environnement boobu, l'environnement des lettres. Ma jàng les lettres également, ndax man professeur de philosophie la. Donc mën nañu wax ne Boo ko seetee, looloo tax daal ma jublu ci écriture. Essentiellement Kana li tax mu juddu mbëggeel la, ndax loo gis ci àddina mbëggeel moo koy sos. Lépp loo gis ci àddina bu amulee mbëggeel rek loolu du dem. Donc essentiellement thème mu mbëggeel, l'amour moo nekk ci roman bi. Il y a le thème également de l'éducation, la culture, aada ak cosaan, sëy ak yeneen ak yeneen. Lépp lu ñuy dund ci kaw suuf mi ngi ci biir roman bi.
Cérémonie présentation téere boobule nag, kii di Seydou Sané, njiital Casa Sports, moom moo ko parrainé woon. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg samedi incha Allah ci seen magazine culturel Xalam ci RFM.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, Electronic Corp ak seen marque bi di Beko, seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Aatumu jigéen ma réeroon feeñ na. Ubbil Vox Populi. Diary Sow di étudiant Sénégal bu jigéen bi nga xam ne 4 fan ci weeru janvier ak léegi kenn xamutoon ci moom dara, mujj naa feeñ. Doxuñu ba teg koy gët, waaye dox nañu ba yam ci leetar bu mu bind parrain bii di ministre Serigne Mbaye Thiam mi ñu ko bàyyileel. Nee na ko ca leetar ba dara jotu ko, dawul, làqatuwul, tey dem gi mu dem réccu ko, dafa soxla woon boppam moo ko taxoon a àbbu mboy gi. Du confinement ba ca France wala njàng mu metti moo ko tax a dem. Nee net moom Diary Sow ba muy dem waxul woon ndayam dara, ndax da doon ragal ni mu koy gisee. Yow mii di sama parrain it xamoon naa ne su ma la ko waxee dooma ci bàyyi, moo tax waxuma la woon dara. Diary Sow mu toilettu ba siñoo bopp ba, takk ay takkaayam, gàddub livre am di xool bay rog bët ya. Photom boobee moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Journal bi mi ngi ñuy leeralali ci yan anam la ñu ko déggaatee. Ab mel bu ko parrain bii di Serigne Mbaye Thiam bindoon ca la tontu. Loolee yéenekaay bi nee nañu keroog talaata la woon, gaa ñi ñoo ko tëye woon ba keroog ci lañ koy soog a siiwal. Cellule de crise ba ñu ko sampaloon moom Diary Sow ca palais de la République, ña ko séq yéenekaay bi nee nañu dinañu daje tey ji ngir waxtaane li xew dëgg-dëgg ci mbiri Diary Sow. Police bi nag moom dakkal na enquête ba mu ca doon def. Libération mel ne ku naan ñu Interpol moom bokku ci, ndax diffusé nañu li ñu naan notice zone, maanaam yëgal police àdduna bi yépp ne ñoo ngi wër genn gone gu jigéen gu tudd Diary Sow cosaanoo Sénégal. Source wa nañu neexul ba neexul, waaye Diary Sow dafa yabaate. Alalu réew mi la doon foowe ak di ko caaxaane, ndax xaalisu réew mi ci lañ ko jàppale ngir mu dem France jàngi. Ba mu réere ak léegi kenn amatul jàmm, tuñ tuñ jàngi meloon ni tulleeg màlle. Ñépp bëggoon a gis Diary Sow, ndekete moom ci jëmi boppam moo fe ne yël banding njàng mi ci coobare boppam. Coronavirus bi ci boppam, L'Observateur xëy na di ñu xamal ne bu ñu ci gënut a jëmbat fulla ci xeex bi, xeex ko mu jóge fii, fa mu jëm ak ñun ndox amu fa. Ay kàddu la yu journal bi nangoo ci professeur Cheikh Mbacké Lo ak ci docteur Amadou Yéri Camara. Nee nañu bu nit ñi dee wéy di weddi feebar bi, ci musiba la ñu jëm. Bu ñu bàyyeet di testé ñi faatu du jur jàmm, ndax ñi wopp ji tëral ci réew mi ëpp na fuuf lim bi ñu joxe bés bu nekk. Fi ñu nekk, Le Quotidien nee nañu wopp ji di coronavirus bi fu nekk la nekk. Dem na ba dugg ci université Gaston Berger ba ca Ndar, ne ca jàngalekat yi, ci étudiants yi ak ci administration ba am nañu fa corona. Ca Njaaréem it coronavirus ba nga fay def lu dara jarul. Feebar bi ak ni mu mel ci réew mi, Le Quotidien nee nañu moo waral ministre de la Justice maître Malick Sall sant procureur yi ñu yamale mandat dépôt yi. Walf Quotidien xëy xibaar boobee ci xët mu njëkk, mu di mandat dépôt yu bari ci réew mi tax kaso yi fees dell la sant ay procureur am ngir ñu wàññi ko ci jamonoy mbas mi. Ci jamono joojee njiital ONG Horizon Sans Frontières di Boubacar Seye ma ca kaso ba, La Tribune nee nañu ñu bari jug nañu yëkkati seen kàddu di ko jàppale, muy ci réew mi di ci bitim réew. Li ñu bëgg moo di ñu génne Boubacar Seye ci kaso bi. La ko fa dugal di wax ju mu waxoon anki dina kay xëy na di wax lu ñu demee. Wax ja moo di xaalis bu bari bi waa Union européenne dugal ci xeex tukki bu jaaduwul, ay milliards yu dul jeex la. Waaye yéenekaay bi gis na ne xaalis boobee daanaka ci ngelaw li la ñu ko sànni, ne milliards yi li ñuy bari bari jariñul dara. Tey la kër kër gi gën a takkarnaase ngir tukki. Ci kër Njaay Loo Source A nee nañu am na benn commerçant bu ñu naan Baye Morlo, moom la ñu fa def jëf ju ñaaw. Couvre-feu gi moo doon waaj a jot, mu tëj ab bikitam dem këram, ay saay-saay ginnaawu ko dajji bikit ba jël fa lu toll ci 5 million ci digg couvre-feu gi. Vox Populi nañu la xew ca Ouest Foire dara gënu koo yéeme. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Babacar Fall ab agent mobile money la, dafa yoroon benn saak def ci 7 million, am ñaari scooter yu ko dogale, nangu saak ba, jël xaalis ba, dem ba ci géejug amoo sis ga ca géeja waaye sànnil ko fa saak ba këyit ya. L'Observateur nañu waaye kenn du commandant brigade gendarmerie bu Kébémer. Ab jaaykatu dorog bu mu bëggoon a kepp, moom commandant bi mu jaral ko mu déguisé wu jigéen, solu ni jigéen ñi di solo. L'Observateur nee nañu ci noone la tege dealer bi xel ba teg ko loxo.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, Electronic Corp ak seen marque bi di Beko, seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu koy jaajëfal ci li ci yéenekaay moom Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, foofu la ñu yem ak yéen ci xibaar yi na ñu def pàcc ci gën a fës. Bañ naaw bañ koy wër ay fan a ngi nii ca France, Diary Sow génn ci tekk tekkaaral. Xale bu jigéen bi xam na ne mi ngi ci jàmm te fu mu nekk moo fa tey boppam ci coobareem. Ab bataaxal Diary Sow bind ministre Serigne Mbaye Thiam niñ ko bàyyile. Gune taalibe yi ci mbedd mi, mbas mi di corona laalu leen noonu, wante nag juróom na ne loraange, mënatuñu léegi yalwaan guddi gi reer ndax couvre-feu bi. Coowal suuf ca Mbour, ndaw yu quartier Mbour Séeréer Poulailler taxaw lànk seen terrain football buñ ne da am ñu si bëgg a teg loxo di benn ONG Pakistan. Nee na nag xeex bi daañu ci dem ba jeex. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias, El Hadji Ndiogou Diène ci micro bi, ñu koy àndoon ak Abdou Thiam ci machine bi. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal tam soxna Yacine Pouye ci wàllum digital bi. Ci kanam tuuti, Barthélémy Ngom ngeen di ànd ci seen émission Penco. Jaajëf, ñeen ak jàmm.
Choisir votre gamme de soins corporels, c'est très facile. Les laboratoires.